Reliquat bi, lan ngeen ci nar a def? Da ngeen di continuer, da ngeen koy delloo, da ngeen ci def leneen? Muy benn laaj. Ñaareel bi, monsieur le ministre, est-ce que dëgg la ne plan de départ négocié boobu nga xam ne avancé na bu baax a baax, chiffres yi ma joxe sànq wane na ko, que defuñu avant loolu bilan de compétence bi nga xam ne mooy wane ne lii mooy li fi am, ci li fi am lii mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko jël waaye soxlawuñu ko woon? Ñenn ñi nee nañ defuñu bilan de compétence. Ma bëggoon xam yow sa avis ci loolu. Ñenn ñi ñu ngi ne am na par exemple ci plan de départ négocié bi cinq informaticiens par exemple yoo xam ne nee nañ dañuy dem ci jamono joo xam ne déjà informaticiens yi dañoo nekk ci sous-effectif te ñu ngi jëm ci digitalisation ak ñoom seen. Neuf receveurs, juróom-ñeenti receveur bokk nañ ci jamono joo xam ne dañoo soxla ay receveurs. Ñu ngi naan sax am na kenn ci receveurs yi koo xam ne ñu ngi koy tuumal. Monsieur le ministre, poste bi nga xam ne moom la ñu Macky Sall bàyyil dafa bëri ay jafe-jafe loolu. Ñun nag waruñu ci yokk. Sama laaj mooy: est-ce que dëgg la ne directeur général dafa def réfection këram, maison de fonction, de montant wu 50 millions de francs CFA? Monsieur le ministre, sama ñaareelu laaj mooy: est-ce que dëgg la ne poste dafa yoreel directeur général bi benn voiture de fonction, assurance, chauffeur, carburant, te ba pare moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dafay bénéficier ci indemnité globale de transport de 600 000 francs par mois? Bu dee am na, dina nekk jafe-jafe, mais ma lay laaj: est-ce que am na? Et bu amee, ban taxawaay nga ci nar a am? Monsieur le ministre, fan la ñu toll ci stratégie de transformation formalisée bu poste? Monsieur le ministre, ndax jàppoo ne depuis bientôt 2 ans ak nouvelle direction générale bi war nañ xëy na évaluer lan lañ ci jot a def, ndax baax na, ndax gaaw na, ndax nu mu war a woon dem dem na? Ndaxte bëri na suñu ay doomu Sénégal yoo xam ne dugal nañ fa seen xaalis depuis ay at, mënuñu ko jot, rawatina nag jafe-jafe yi nga xam ne postiers yi seen bopp am nañ ko.
Jërëjëf. Bara Ndiaye, mën nga ñëw jël kàddu. Serigne Abdoul Ahad Ndiaye, mën nga waajal.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yépp di ay député, di nuyu suñu président assemblée, di nuyu monsieur le ministre, di monsieur Aliou Sall, di nuyu soxna Marie Rose. Di ñëw rek, monsieur Aliou, tey sunu ministre nga ñëw fi indi fi ab loi. Loi bi nag fas nañ ko yéenee wate parce que déglu nañ ko te càmbar nañu ko. Ablaye Wade bi mu ñëwee moo njëkk a tombé ak télé yu bari yi ak réseau yi. Amoon nañ CNRA, mais ku nekk xam na ne tey li ëpp ci sénégalais yi li ñuy topp TikTok ak Facebook ak Instagram méngoowul ak loi bi fi nekk nii bi CNRA yor, mënu leen àtte. Loolu moo tax nga ñëwaat tey fii pour ñu solalaat ko meneen mbubb moo xam ne dina méngoo sax ak vision 2050 bi Sénégal jëm, niñ bëgg ab sénégalais mel ko. Loolu dafay bokk ci lii tax ñu mën a defaraat loi bi ba mu mën a ba ñëpp mën cee dugg. Mais ci biir loolu dama gis ne boo demee entreprise boo jël ci àdduna bi dafay am budget communication. Dama doon ñaan état du Sénégal jaaree ko ci yow ñu def li nga xam ne mooy budget communication pour comme léegi nit yi am nañ ay TikTok, am nañ WhatsApp, am nañ nangam nangam, ñu am budget boo xam ne dañuy wax état dafa bëgg ku ko communiquer ci mbay, dafa bëgg ku ko communiquer ci lii, ñu jël 1% sax ci budget bi muy dem ci ñooñu. Parce que am na ay créateurs continus yoo xam ne vraiment bu dee ci sport dañ fay wax ay wax yu am solo, bu dee ci côté jàngale, côté yépp. Mais am na nag ñuy saaga, am ñuy comédie, am na kuy def lu nekk, mais ñi nga xam ne ci xam-xam rek la ñuy wax, Ñooñu war nañoo mën a état jëm ci ñooñu. Ba pare tamit, grand prix chef de l'état warut a nekk loo xamante ne bëre rek lay nekk, ñu ne mbër diw moo jël grand prix chef de l'état. Mais comme léegi nit yi dañuy ñëpp dañuy communiquer, war nañ mën ne dañuy teg dara loo xamante ne dañuy waxtaan tey ci univers bi, moo xam trou noir wala galaxie wala ay biopsie wala lan la ñuy jël, nit yi di ci xiirtal xale yi, nga xam ne dañ naan lii kat moo nekkoon thème bi, kii moo ko jël. Loolu daal jàpp naa ne lu am solo la loo xam ne war nañ koo mën a def. Mais nag xam naa ne du ma dem te dénkuma la, parce que loi bi moom baax na vraiment, te man dinaa ko wate, te jàpp naa ne député yëpp dinañ ko wate. Mais nag Sénégal dañuy def, parce que nag nga baal ma nag, man sama xarit nga, ñëpp xam nañ ko, mais sunu leader parti muy Ousmane Sonko daf ñu dénkoon ne bi ñu nekkee député, fu leen dëgg fekk rek wax leen ko. Moo tax ku fi ñëw léeg-léeg nga nekk sama xarit, mais bu ma la waree box dama lay box. Box bi nag weesuwul mooy dañuy am loi boo xamante ne lii moo ko tax a jóg, mais dañ koy tourner di ci satisfaire ay politiciens. Gis naa ne nag loi bi, gis naa ne loi bi ki koy jiite appel à candidature lay doon, d'accord, mais daal bu mu nekk président de la république wala kenn koo xam ne ministre nga defoo sa liggéey, ay booy taxaw di la ko wax, wala président bu fas yéene def liggéeyam, ay booy di ko ko wax, mu jël organe bii fas yéen cee xeex. Ndax am na président yoo xam ne dañoo faible trop ci réseau yi. Lii nag buñ ko wate, ñu bëgg cee jël nag, bëgg koo def mbalaan di fekk nit ñi ci seen Facebook yi ak seen TikTok yi, di leen jàpp wala di leen indil benn problème. Parce que Sénégal tamit nag dëgg la, war nañoo yar nit ñi ñu bàyyi saaga yi, mais nag liberté d'expression dafa nekk lu fondamental nekk ci suñu constitution. Ku nekk da ngaa war di wax li la neex, di ko wax ci yar ak teggin. Loolu laay wax, parce que nag Sénégal duggoon na ci guddi yoo xam ne boo yii ci Facebook yi ak TikTok yi, bi démocratie Sénégal nekkee en menace, ku ci nekk da ngaa jóg def li nga war a def ba réew mi melaat ni mel tey. Kon buñ dee defar ab loi tamit rikk waay, bu leen jël loi bi politiser ko, di ci xeex ay nit yoo xamante ne démb dañoo taxawoon seen réew. Te fii ñu ëpp ñuy saaga tamit, boo ko seetloo, bitim réew la ñuy nekk. Fii gisuma fi kenn koo xam ne yaa ngi saaga. Di soññaat xale yi ne leen bu ñu la joxee jumtukaay, comédie, fecc, way baax na, mais fexe ba li ñu am muy këri continue yooyu ñu yor. Sénégal nekk ci dëkk boo xam ne nit ñi ngi ciy jël, dañuy am dañuy cultiver, parce que dëgg-dëgg réew mi néew na nga fekk benn vidéo bu ñuy waxtaan ci galaxie wala ñuy waxtaan ci univers wala dara, ñu ne ka koy wax sax olof lay wax. Loolu nag dafa nuru ne suñu dëkk dañoo sori xam-xam. Loolu nag maa ngi lay ñaan, ministre de communication, yow ak président de la république, lu ngeen ci man pour sénégalais yi gën a am cultivé ci wàllu science, wàllu xam-xam. Ndax àdduna ku la raw, Iran gi ak Amérique yi ñuy wax yépp, xam-xam képp moo leen indi fi ñu nekk. Ku la raw ci xam-xam raw na la ba faw. Ku la ko boo desee ginnaaw ci xam-xam, des nga ginnaaw ba faw. Kon il faut ñu gën a xëcc nit ñi, xiirtal leen ci ñuy dem ci jëm ci wàllu xam-xam, te moytu comédie bi ak reetaan yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye, mën nga ñëw jël kàddu. Abdourahmane Diouf, mën nga waajal.
Président, salaamaaleykum.